Man su may ànd ak nit, damay ànd ak yow. Su ma la bàyyee, bàyyi naa la. Su ma bokkee ak yow mbir rek, bokk naa ko ak yow. Suñ ko bokkatul, bokkuñ ko. Jamaïcain, yéen ñi ko xam, xam ma man. Yéen ñi xam Jamaïcain, xam ma, xam ngeen ne bu ma dugalul suma loxo suma poos jox ko ko moom, moom du dugal loxoom ci poosam jox ma ko, ndax daf ma ëppalewul wërsëgi àdduna, ëppalewul ma, dàqut ma ko lijjanti, gënut maa xam dëkk bi. Waaye nag gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaam, te Yàlla mooy dogal ànd. Yàlla moo dogal suma ànd ak moom. Ma bëggal ko suma bopp. Maa ngi la doon wax suma doom la, waaye mën naa taxaw ne suma baay la moom, ndax ci certaines situations fi baay war a taxawee doom fa lay taxawee. Du ci alal de, cër dëgg alal fekkeewut ko, ndax fi Yàlla di mayee cër alal amu fa. Fi muy mayee wërsëg la alal amee. Jëmm jooju di Jamaïcain, man Cheikh Ahmed Cissé dama kafut ci moom, dama ci réewut. Jiili doomi tànta, gis nga Jiili mooy ki ngeen gis ci internet bi muy wane na tàntaam la faral ci kaw yaayam, booy bu kuul boobu rek. Yaa ngi Jiili, yaa ngi def jikko ndaa feq bu bon boo xam ne baaxut, rafetul. Jiili mooy ki yor micro jàmbaar ci làmb ji. Gis nga Jiili, nit dangay doon gor, nga gore. Yow bi ma Yàlla boolee ak yow, yàquma ci dara, suufeeluma la benn yoon, doyadaluma la benn yoon. Ku la fonk laa te xam nga ko, ku la jox sa cër laa te xam nga ko, ku la jàppale, ku la dimbale la te yow xam nga loolu. Man su ma xamee Mansour Ba turam, Jili, ci yow laa ko xamee. Yow xam nga ma bu baax. Su internet weesoo, yow xam nga ma, xam nga ne du ma fen. Yow yaa ma gën a xam. Xam nga ne du ma sos. Xam nga ne man ak yow bi ñuy ànd, ñaari loxo leen am, bii day féetee suuf, bii féetee kaw. Kan loxoom féete woon kaw, yow xam nga ko. Su internet yëpp fayee, yow xam nga ko bu baax. Man xaw ma Mansour Ba parce que moom ñorut ma, du suma ite. Yow yaa tax ma xam ko. Yow Jili, yaa ñëw ci man, wan ma ne daf la or, daf la dàq, nangu sa caméra, nangu sa scooter. Ma sotle la, ma ne la dinaa téegal ndeyam. Nga bëgg ma ubbil la site, nga bëgg a liggéey feneen, ma xelal la ci xalaat. Maa ngi amoon bagage yuy jar million suma kër, mais gisuma ci woon yow, gisuma woon personnalité ak fayda bu tax ma wóolu la pour jox la bagage yi. Ma bëggoon nga réorienter sa bopp ci fulla ak fayda, ndax nit ku baax nga, waaye ku ñàkk fayda nga, amuloo benn pas-pas. Te gis nga Rolex bi gën a seer, boo ko takkee te amoo pas-pas, doo am heure. Da ngay dem Parcelle ne Modou Lo ban heure, mu ne la midi moins 5. Nga dem Géejawaay ci Balla Gaye, ban heure a jot, mu ne la 1h02, nga yóbbu ko. Takk nga montor te amoo heure. Yow amoo pas-pas. Ma nekk ak yow nekki ngor mu rafet lool. Nga bëgg ma, ma bëgg la. Nga fonk ma, ma delloo la ko. Yëg la, yëg la lool. Man su ma defee suma vidéo di xeexal Jamaïcain comme yow ni ma la doon xeexale, parce que dossier yi ma am ci Mansour Ba, ba mu la tooñee laa ko dem lijjanti, parce que yow su ma nit nga. Mais nga ñàkk jom, ñàkk fayda, ñi wor la, dàq la, nga demaat delluwaat ci ñoom. Man booba laa la gëj a seetaan, su ma yoon nekku ci. Ma sekk ak yow li ma sekk ak yow personnellement.
Parce que dama bëgg nit ku am fayda, man duma ànd ak ku ñàkk fayda. Te waa jàmbaar fu ñu gisee ku la tene dàq neen la, bu ñàkkee pexe ñëwaat ci yow. Man duma doxeek noonu nit. Gis nga suma bagage ci caméra yooyu di jar million, ay million laa ko jëndee man, ma moom ko. Yéen xam ngeen Cœur brisé, seetaan ngeen Cœur brisé? Booy boobu nekk foofu, Souleymane Awalaay Zil, te mu nekkoon nag xale bu jigéen bi dofoon, nu mu tudd ci théâtre bi? Booy boobu Souleymane la tudd, te gelam bi dofoon, après mu wér. Rosé, Rosé la tudd, Rosé. Billaahi wallaahi tallaahi, maa nekk ci kër Salimata Gueye. Salimata Gueye bi Waly di wéy. Balaa may génn Dakar, moom rek laa noboon, moo doon suma gel, ma waroon koo takk, bëgg ko nag. Rosé di ñëw ci kër ga. Boobu maa ngi ànd ak Jili, mu ngi ñëw ci man. Bi Rosé jàmbatee la mu jàmbat, ma am benn yëg-yëg, ma ne ko kaay. Mu ñëw, ma dugg ci oto Salimata Gueye taal. Ñu dem suñ kër, ma yëkkati ay caméra yuy jar million, na ko lebaluma la ko, mayuma la ko, jaayuma la ko, liggéeyal dimbale sa bopp am. Ma teg ko ci loxoom. Keroog ba tey, Rosé newut ma caméra yi fii laa yokku, fii laa am, lii laa ci def, lële laa ci def, xaw ma ci dara, bugguma cee xam dara. Am naa sax soxla ci moom pour mu dem suma daara alxuraan bi enregistreel ma xale yi ci weeru koor bi, ma koy firi alxuraan, mënuma koo am te meruma, ndax Serigne Saliou ma taxoon ma def ko gërëm na ko. Ma yëkkati bagage yi mi làmp yaag fiil yaag yépp laa dajale jox ko ko, parce que dama gis fayda ci moom bu ma gisul ci Jili. Man ndaw lu am fayda, boo ma jegee war a dem, danaa la dimbali. Te caméra yi mujjoon a génn la gën a sophistiqué. Télé laa waroon a ubbi, Andala Buri TV. Ma dem ba gis ne effort bi ma bëgg a am société Sénégal xajaguñ fa, ma bàyyi, ma découragé. Bagage yooyu, yow Jili, bañ la dàqee nga bëgg ma ubbil la site, loolu laa la waroon a dimbali, mais amoo fayda bi pour contrôler site, charisme nga manqué. Waaye léegi su ma defee vidéo ci Mansour Ba, yow ni nga ma vocalé noonu nga ma war a vocalé. Lu sa gat, lu sa yoon. Man li ma la defal ak fi ma la taxaw, Mansour Ba taxawul la fa. Liggéey mu fay la weer ngeen sekk. Man mosoo maa liggéeyal. Danga daan ñëw nekk place géwél, ma nekk place géer, ma teral la nga ñibbi. Ma yëg la lool nag. Cër boobu boo ko reconnaître woon nga war ma koo delloo. Du da ngay seetaan suma vidéo di ñëw di ma vocal. Waaye ngir Yàlla nag, sa mën a duul gi, boo demee bay teg vocal yi ma yónnee, boole wala ci yi ma la yónnee. Man awma waxi biir ak biti. Man lu ma wax ci suuf ñeme naa ko wax ci kaw. Lu ma wax ci suuf ñeme naa ko wax ci kaw. Rosé moomu tey, Souleymane moomu, Souleymane Awalaay, bagage ya muy liggéeyee à cause de man, mu xam ko, ma xam ko. Ma yëkkati ko, su ma neexoon ma ne ko kaay ma lebal la, bu ma neexoon ma ne ko kaay bokk société bi. Déedéet, ndaw luy dem la nekk ci yoon. Man dama koy dimbalee. Keroog dafa jooy sukk suma doon tànk yi, na ma yow suma papa nga. Dama demoon ci rawdu Sëriñ Saaliw ñaan, Sëñ Saaliw moo la yónni ci man. Ma ne pattu noppi. Lépp laa ko jébbal, laajuma ko dërëm. Te keroog bi may dem Gàmbi Laylatul 4 mai, ànd ak Ibra Naajo ak tëggkati sabaram beeg booyeeg ñoom Salimata Gueye, bi ma bëggee mu defal ma caméra, dama xalaat ne suba la màggali Tuubaa te murit la, bëgguma koo déplacer. Te su ma neexoon ma won ko ne maa moom caméra yi. Wax ju leer laa ko wax, ñëpp a ngi toog, mayuma la, lebaluma la, jaayuma la, am nga liggéey, indil rek daf koy delloo. Déedéet, dama bëgg ëllëg moom Souleymane boobu, Roger boobu, la ma ko defal man, mu defal ko yeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Àdduna noonu la. Léegi yow nag, yow Jili, Sa ñàkk jom gi nga nekkee ba naan Mansour Ba nangam, yow Mansour Ba, bu dee sa baay, yéen ñaar maay seen baay. Ndax moom daf lay liggéeyloo di la fay, musuma laa liggéeyloo. Te li nga jëriñu ci man, yow ak Yàlla xam ngeen ko. Nit nag, li ma gëm, boo amee sa nit, dangay respecter la nga sekk ak moom, nga fonk diggante bi. Leneen la muy def ak keneen nga génn ci, sa gat nekku ci. Amuloo benn droit di ma woo ci loolu. Te yow, xëy xam naa ku nekk sa ginnaaw. Yow Jamaïcain, da man dama xaj ci ginnaaw Jamaïcain. Yéen ñaar da ngeen daan ñëw suma kër. Man lan laa soxlaal Jamaïcain? Ni ma la bootee woon di la xeexlee ka sotle, noonu laa ko bootee moom. Nga bëgg a wax naan ku nekk sa ginnaaw, man dama di ku ñuy nekk ci ginnaaw. Gis nga yow doomi Mati Diouf boobu, man li ngay wax waxuma ko de. Yow 26 mai 1978 nga judd. Yow boo foogee ne xawma la, xam naa la. Waaye man kuy jal siyo yàmba di jaay, bu ñu la jàppee Mansour Ba di la génnee, du ma wax ak yow. Te Mansour waaye di weesuwul ki war a wax ci sa tur dem ci boutique si saa toog di wax. Image dafa am solo. Gis nga Yàlla bi mu bëggee ñu fonk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf koo introduire, yónni ay yonent ñuy wax ci moom. Kii wax ci sa tur dafa war a am solo. Waaye koo xam ne droguekat la, dëkk bu mu dem ay policier ko xam, ay gendarme ak ay tribunal, kooku war naa wax ci làmmiñu nit ñu lay respecté. Gis nga Mansour, téyel sa doomi xaraam yi. Man li ma laajte bariwul. Man soxlawuma sa xaalis, jéemuma la santaas, bugguma la sax xam. Dama ne suma nit muy Jamaïcain ngeen ba ko, loolu laa wax, te da ngeen koy bàyyi. Mu di leen neex di ngeen arrêté seen gaaruwaale ak seen nonsense, mu di leen naqari di ngeen ko arrêté. Loolu moom force la. Ak awma ci négocier ak masla, loolu laa wax man. Man li ma wax méttiwut, da ngeen koy bàyyi. Birima Ndiaye suma xarit la. Mansour Ba, yow sa dossier yaag Birima Ndiaye xam nga ko. Balaa élection yi, Dora Balde ñaata million la la jox? Loo promettre woon Amadou Ba, ñëw ubbi sa ay groupe WhatsApp naan groupe jàmbaar, da ngay campagnal Amadou Ba, promettre ko ne yaay gagné Parcelle di duur. Sa bureau de vote sa den la faa ñuus. Nu groupe ba mujjee, gis nga Sénégal fii, ma wax leen lu leer. Xale yi ngeen di nàmp, man mii toog maay seen kilifa. Groupe WhatsApp bi ñaata xale yu jigéen nga ci kat ak lu ko tas? Yow Mansour Ba laay wax, ñaata million la la Dora Balde jox durant élection yi? Lan nga jotee ak Birima Ndiaye ma nekkoon TFM ak ñaata million la dossier bi lan la? Loo promettre woon Amadou Ba? Lan moo tax sa groupe WhatsApp bi nga waxoon jàmbaar ak noon seen ñaata xale jigéen? Gis nga, dama bëgg nga arrêté sa ñii ñu arrêté. Man Sénégal xam neen ma de, du ma waxantu, du ma wax lu amul preuve. Gis nga nag, jub jubal jubanti bii, boo bañee ñu woo sa ndey diri la ci kaso gi nga dem toog fa, waxal sa ñii ñu bàyyi Jamaïcain. Loolu maanaam man dama bëgg suma position leer. Jamaïcain mi, xam nga man jotewuma ak yéen dara, man xawma leen, jotewuma ak yéen. Suma nit ki ngeen laal laa bëgg ngeen bàyyi, te da ngeen koy bàyyi. Loolu dama ci kafu, réewu ma. Kafuma, réewuma, te duma wax lu ma xamul. Gis nga diiraa élection campagne yi, képp ku laal ak ci képp ku laal xale ci Amadou Ba, Cheikh Ahmed Cissé xam na. Maa fi toogoon ma ne leen ne Sankara Mbaye laajte woon na 50 millions. Ñi mos ak ñi mosut yëpp xam naa leen, mais ko jotewut ak man suma yoon nekku ci. Bàyyi leen suma nit ki mu liggéey liggéeyam. Bàyyi leen ko ci jàmmam, waxut leen. Yow moom, yow doomi Mati Diouf yi, xam nga vocal naa la léegi. Yow dinaa la ñamal dara léegi, fan yi di nga ko gis yow. Man awma lu ma, maanaam du ma bëgg sa nit ñi xam ne di la recherche nga ciy amaale bës. Yow du ma ko def. Seen baay Mansour Ba mi leen di triqué, parce que Mansour Ba yow, doomi xaraam jooju, doomi Mati Diouf jooju noonu ki juddu 78, 26 cinquième mois bu la muy def, bu la neexoon mu ba ko, daf koy bàyyi. Sinon ci yow laa jëm. Man duma fi nekk di wax ak drogué mbandikat de, ku tekkiwul dara de, du ma wax ak moom de. Man ci sa kaw laa jëm. Te bis bu ma la jàppee benn bëccëg, wallaahi dineen la woo, ndax yow xam nga te Yàlla ngi lay jox sa sutura. Bàyyil suma nit ki ci jàmmam, bëggatumaa dégg waxam. Yéen booy yi Mansour Ba yi ñëw ci suma TikTok bi nag di commentaire, duma leen tontu, mais dama bëgg ngeen xam ne Cheikh Ahmed Cissé fële mu toog, bàyyi leen ko ci jàmmam. Yéen seetlu leen ne bu ma waxee nit bu tontu damay noppi, parce que dama bëri kersa, man du ma dóor dóoraat. Mais seen yi ngeen di def mooy tax ma teg fi Mansour. Mu ngi ci suturaam, na tëj gatam gi te génn ci man. Yéen ñooñu di ko waxal nag, fii Sénégal toll, képp ku ci homme d'affaires di sa xarit, bul ko tudd. Ku ngeen tudd yàqal ko. Te man Cheikh Ahmed Cissé, toog naa fii téye fi homme d'affaires, balaa may pare ci kaso ga la mujje, ndax dama xam ay dossier, téye ko, ñu signé ko, mu leer ma nañ. Te damay wax yónnee procureur yi, man du ma yem ci live, dama leen naan lii laa bëgg a wax tey. Kon téye leen Mansour Ba ci suturaam, ngeen génn ci man. Génn ci man mooy bàyyi leen Jamaïcain ci jàmm. Ku ma ci gisati ngay booy Mansour Ba nga génn wax ci Jamaïcain loo warta wax, dinaa génn dóor foo xam ne di ngeen ko réccu. Awma ci benn problème nag, fii laa koy yemale, amatuma ci parole. Jili Kebe, yow boo rusoon teraanga bi ma am ak sa ndey ju baax jooju, am kook sa waa kër, am kook yow, dooma vocal ngir Mansour Ba, ndax yow yaa tax ma xam Mansour Ba. Yaa ñëw ne dalaa dàq, nangu sa scooter, nangu sa ma mere ko, lu ñetti ko ba am ko, ngeen juboo, ma tegaat dossier bi, xeexuma yow laa doon xeexle. Man su ma xamee Mansour Ba, yow Jili yaa tax, yaa ma ko wax. Billaahi wal kitaabi, jartawaat. Te yow xam nga ne fenuma, yow xam nga ne man fenuma. Ma di la jàppale nag, di la dimbale bi ngay nekk chômeur, ndimbal loo xam ne yow xam nga ne suma géer gi jëri ma ca wàllu dimbale na ma, yow xam nga loolu. Kon su Mansour, niti Mansour yi di saaga Jamaïcain, ma boot Jamaïcain di ko dimbale, yow li warta nekk sa taxawaay, parce que jaar nga fa ak man te dafa rafet. Nga ne man ngay attaqué ngir Mansour Ba, yow yaa bon, yaa ñàkk ngor. Cëm ñàkk jom boole ko ñàkk ngor bu mel ni Jili, man musuma koo gis ci àddina. Nit da ngay xam nga Jili, yow nit ku baax nga, xol bu baax nga yor, mais ñett nga manqué: amoo pas-pas, mooy engagement ci mbir amoo ko, amoo détermination, amoo charisme. Yooyu boo ko amul rek jarut nga doon góor. Mais kóllëre bi ma am ak yow warut la woon a may sax bu ma doon xeex ak Mansour ba tër ko rendi ko, nga ñëw wax ci ak man, parce que da nga war a sàmm sa diggante ak moom, sàmm suma diggante ak yow, sàmm sa diggante ak Kandji. Loolooy nit. Mais amuloo benn droit ma wax ci internet nga ñëw di ma message. Bloqué naa la nag, mais dama xam ne fenkat nga, dama la xam. Jili, fenkat nga, naa fekk nga, te da ngay yokk wax, ndax suma doom nga, suma doom nga, te yow xam nga ne yow man fu sa baay war a taxaw fa laa taxawee ci yow, xam nga ko. Moo tax na ma koy wax mu leer, foo tegee say audio yi nga ma wax, yónnee walla ci suma bos man, te man kenn duma fenal. Donc yéen doomi Mansour Ba yi, xaw ma ay taalibeem, xaw ma ay jarbaatam, bu ngeen bëggee suturaam, génn leen ci man, bàyyi leen Jamaïcain ci jàmmam, coow li jeex, kenn dootu ko dégg. Maa ngi leen dégg nag ngeen di wax ne man maa ne Modou Lo mënta bëri. Xam nga su caaxaan passé, Modou Lo su mënta bëree, làmbu amul, ndax mooy roi des arènes incontestable. Ci kan la ko jëlee? Eumeu Sène mi dàq bëre. Loolu ruube la rek, ruube la rek. Mais Modou Lo, li ma sekk ak moom mooy ma sañse suma jasneer bu rafet, mu def yaramu neen, ngemb di tuuroo saafara ak dóorante, ma jënd loos toog seetaan mu bëree, ma tàcc, mu jeex. Bu làmbu jeexee nag, respect rek laa ko mën a jox, ndax xaw ma ko ci lu ñaaw, gisuma ko ci lu ñaaw, xamaluma ko lu ñaaw, te kuñ war a respecté la, ndax ku xam boppam la. Non, blague à part, Du suma mbër, faraluma ko. Waaye nag ñàkk a doon suma mbër du tee ma jox ko respect bi mu mérito. Ma wax leen leneen. Ma koy ngeen foog ne dama ko fàtte, fàttewuma ko. Mais boo gisee mënuma cee wax, su ma ñëwee ba fi Papa Sow ak Modou Lo tax defuñ nag, mais li ma koy doon def daf ko def en tour de ñooñu, bugguma leen cee boole te maa ngi bëgg suma wax jub. Maanaam respecté bu ma respecté Modou Lo tax na bugguma ko cee tudd. Noonu laa fonkee Modou Lo, mais su ma ruubee maa ko moom. Yéen xam ngeen ne damay toog fii ne Pape Diouf mënta wéy bu ma wéyati, te man moom rek laay topp. Damay ruube rek, mais dama fonk Modou Lo ba loolu sax bugguma ko cee tudd. Bugguma turam feeñ ci ndax ni mu respecté boppam. Ku guddul ni mbëri, réyul ni mbëri, waaye am jom, am ngor, bëree ba nekk roi des arènes. Man su ma toogee ne mënut bëree, dama dof wala damay kaf rek. Mais ngeen bëgg koo kii non, mu ne Modou Lo mënta bëre. Yéen loolu man nante bu mel ni man dinaa toog ne Modou Lo mënta bëre. Loolu pour lan ma di ko wax? Damay ruube rek. Man mbëru Pikine laay supporter à cause de Tyson. Combat bu jot nag suma xol dina yërëm kenn ma faral ko. Yaa ngi comprendre? Mais man mënuma tuutil Modou Lo te jéemuma ko. Mënuma koo suufeel, jéemuma ko, ndax lim am kenn mayu ko ko, da koo mérito. Modou Lo li mu am ci làmb kenn mayu ko ko, da koo mérito, da koo xeex, forcé ko ba jot ko, mais téye ko ci anam boo xam ne maanaam ni Modou Lo changé histoire làmb. Mais nante yi dañ ko war a saluer. Moo ñu wan ne gàllaaj daanul mbër. Moo ñu wan ne pour nga doon mbër faaw nga doon sportif d'abord, respecter sa lekk, say entraînement, nanga maanaam Modou Lo. Léegi dinaa def benn waxtaan ci Modou Lo, ma jàngatal leen ko nanditama fa mu dooree ba muy gëm gàllaaj, nam ca doon doxee, parce que maa moom suma bët itam maa ngi gis psychologiquement ni muy traumatiser mbër yi. Ba léegi Modou Lo ci bataille psychologique la nekk. Yooyu yëpp dafay baax ñu xam ne dëgg-dëgg kii li mu am foru ko, mérite la. Mérite la. Donc génn leen ci li ngeen nekk. Mansour Ba li mu am par image u Modou Lo kenn xamu ko. Ma wax leen ne mbaaxi Modou Lo, mbaaxam moom Modou Lo ak professionnalisme am ak bëgg parcelle am ak doon monument de la parcelle. Xam nga lu Modou Lo def ba muy nekk roi des arènes contre Siteu? Dafa lebal boppam Mansour Ba. Mansour amul sarab ndeyam, amul dara. Modou Lo lebal ko boppam, maanaam signal na Mansour Ba te jotul benn avance. Pour Mansour Ba am xaalis bu mu yóbbu CNG, dafay jaay billet yi prévente. Kañ ngeen mës a gis combat roi des arènes ñu jaay billet yi avant? Ci billet yooyu la mën a jaayaat pour am xaalis bu mu yóbbul CNG. Modou Lo nangul ko Mansour Ba. Bugguma dugg ci problème ak Papa Sow balaa ñuy foog ne damay déggante ak Papa Sow ak nangam, mais bi mu waree Papa Sow def lam def ci la Modou Lo téye boppam ne man bu ma doon jàpp di góorgóorlu parcelle ak Papa Sow a tax mënatuñ koo tëgg, jëmee di ko tëgg, ñu dem di yónni nit ñi pour di ko xas ak a yàq. Loolu du fi am. Loolu du fi am. Modou Lo dafa lebal boppam Mansour Ba en tant que roi des arènes. Loolu mbaax rek a ko mën. Waa man dinaa xam mbaax moomu ci Modou Lo ñëw fii di ko tuuti, damay ruube rek. Man maa moom suma bopp, damay kaf nu ma neexee. Tey suba bu ma santiroo ne mënta bëre, dama naan mënta bëre. Mais nag kaf ak dëgg den ko war a xàmmee. Mais man mënuma doon sëriñu naan ni tey toog ci internet ne Modou Lo mënta bëre, loolu xel xalaat na ko. Fu ma ko teg? Rapidité gi ci moom, réflexion bi mu am, psychologie bi ci moom, entraînement bi ni mu ko respecté, sport, discipline de sport bi mu am yépp ma gis ko ci Modou Lo taxaw ne mënta bëre. Fu ma koy teg? May naa maa la raw mon amour.
Génn leen ci li ngeen nekk.